Latéraux moo xeexu mbedd ñooyam ba sa yoon nekk ba mu sax ñu joor la ca aw xeer. Wala ñuy dem seetaan yi déjà. Kon le premier ministre mauritanien dafa waroon ñëw ci réew mi, am benn visite ci ay points stratégiques yoo xamante ni si dox na diggante Sénégal ak Mauritanie, waaye mujjewul antu ndax situation bi nga xamante ni si moo ngi ci réew mi. Li ñu xam ne que ni mooy ñaari dëkk yi, Nouakchott ak Dakar, waxtaan nañ ci ba dégg ko ngeen jàpp beneen date ultérieure. Kon là aussi tamit, Cheikh, crise bi daal dinay boole ci réew mi, parce que amaana tey la ñu waroon a waxtaanee, mën na nekk yenn points yoo xamante justement c'est pour l'avancement des deux pays.
Waaw, recul démocratique la.
Ah ouais.
Parce que li ci gën a garaaw, lettre conjointe lañ def, maanaam ñaari réew yi ku nekk d'accord nañu, maanaam crise tax nañu effacer suñu rencontre, muy Sonko ak Diomaye, parce que kii moo fi waroon ñëw, muy le premier ministre mauritanien Mokhtar Ould Diaye la tudd. Moom ci wàllum boppam. Mais lii liy wonee ne mbir mi gàcc la mooy information bi benn presse Sénégal amul exclusivité bi quoi. Trust Magazine moo ko bind. Maanaam réew Sénégal, gouvernement bi xam nañ ne gàcce la pour exclusivité bi, ñuy wax ne annulé nañ ay rencontre ngir xëccoo jigéen boo xamante ni ab premier ministre ak président ñooy xëccoo ñaari maire, ba tax na diplomatie bi day gaare, day arrêté. Maanaam Sénégal mu ngi mel ni ñu ne jël nañ décret, benn oto du daw. Est-ce que comprendre? Léegi moo tax tey ñu fuitloo affaire yi, beneen média am exclusivité bi d'une manière. Après ñun sénégalais ñu relais, parce que gàcce la ci nguuru Sénégal ñu ne maanaam ñun ñoo jotee ba li ni mel di am. Muy benn. Deuxième bi, daa am lu xewoon France, Ousmane Sonko bëgg a dem France, muy gouvernement François Bayrou quoi. Ousmane Sonko bëgg a dem, Madiambal Diagne ne su ma sañoon Ousmane Sonko bu mu dem, parce que nguur googu buñ ko France daa nekk ci semi crise, bu demee foofu buñ dissoudre maanaam nguur ga, Macron du am jotu toog ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko annulé voyage bi mu waroon def France, mujj dem Italie. Par la suite nga dégg communication Italie mu ne mosuma woon waaj France, alors que waajoon na ko parce que nit ñi partagé woon nañ ko. Mu annulé ko ndax dëkk bu crise am. Léegi yow annulé nga maanaam sa voyage France ndax crise bu fa am. Léegi yow yaa ñëw semer la une crise au Sénégal. Léegi sa naataango bi nekk France moom tamit bi nekk fële Mauritanie day def la même chose. Beneen bi mooy gis nga France ak Mauritanie ak Sénégal dañu am benn contrat, mooy contrat bilatéral boo xamante ne ci wàllum énergie la.
Tout à fait.
Maanaam tey Sénégal ak Mauritanie bokk nañ benn géeju pétrole boo xamante ne waroon nañ ci waxtaan. Maanaam xuloo Sonko ak Diomaye moo tax dañuy naan sénégalais yi ko lii kenn dootu ko waxtaanee ndax ñaari bëgg-bëggu nit wala ñaari bëgg-bëggu femme. Ci infrastructure, Sénégal ak Mali ak kii Mauritanie bokkoon na ci li ñu waroon waxtaanee. Ak ci wàllum géej gi. Mais li ci gën a am solo mooy li taxoon ministre bi di fi ñëw, dañoo war a maanaam finaliser pont Rosso Sénégal Rosso. Léegi pont boobu léegi mu ngi mel ni te pont bi juillet 2026 dañ ko waroon finaliser. Moom la bëggoon ñëw waxtaan ak Ousmane Sonko, ñu xool nu ñuy jeexalee pont Rosso ak Sénégal. Mais imagine toi maanaam ñi waroon di jéggi dex bi, mu ngi mel ni ñu ne leen Sonko ak Diomaye dañoo jote te pont bi waroon na pare, yéen ña taxaw leen maanaam fii ba ñuy juboo pour ngeen mën a jéggi quoi.
Non, c'est grave.
Mu doon crise boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla. Bu njëkk dañ ko doon nëpp nëppal. Cheikh Yérim bi mu waxee ne crise dina am, ñu ne fenkat la, saaga ko, di nga dee ci kaso bi. Te waxuñ ne ko léegi comme crise am na, bu amee na lañ koy defalee, mais dañ ko weccu ay saaga. Madiambal waxoon na ko am déet. Léegi gàcce bi mooy gàcce biir néeg la woon. Léegi Mauritanie jot na ci. Mauritanie xam na li tax dew ma Sénégal du inondation, du taw bu bëri, du épidémie, du feebar, du vallée du livre. Mais ñaari nit ñoo jote yoo xamante ne pont ba sax ña waroon di traverser, il faut ñu xaar ba Diomaye ak Sonko juboo, ñu door ko maanaam mën a yegg. Waaw, door a mën a yeggali.
C'est grave, groupe WhatsApp.
Waaw, dafa doy waar ah.
Aussi quart d'heure laa koy wax. Bu dee dëgg la, opposition bi seen ay militants ba bu ngeen bàyyi leen. Xam naa militants yi waa boor bi ak waa boor bi, waa boor bi jàppoo leen ci dara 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 dara. Xataraay bi ngeen nekk ci réseaux sociaux yi naa Sonko Diomaye, Sonko Diomaye, seeni ay leader ñoo ngi def ay manœuvres pour intégrer le gouvernement. Et je vous dirai qui sont ces leaders yi nga xamante ni si ñu ngi profité wu pour séparation Diomaye Sonko. Moo tax ñemewu ñoo sëxët ni ñoom bu séparation amee, justement bu Sonko génnee primature rek, Ils vont courtiser le président Diomaye pour mën a bokk ci biir gouvernement bi. Là, cette opposition à la Cheikh bett nan ma. Ñii moom, wax dëgg Yàlla, am na ñoom tekkiwuñu dara te kenn du leen jox réew. Yéen moom, xam fu ma mënti jaar moom. Yéen kenn du leen jox réew moom. Nii nii te cadre dinaa liba seen ay tur kenn par kenn, ñoom ñëpp ku ci nekk naa Muy dox des opposants bien connus nag.
Ñi fay jaar. Bu dee xibaar bi war na.
Avec les preuves palpables. Non, les ne non, c'est clair, c'est clair l'information. Ces opposants là duñ dara ndekete. Lu ñuy waxtaane, Thierno Alassane Sall ne moom la de.
Waaw.
Moom bokk ci moom taas nee na Pastef, la coalition Diomaye Président et leurs nombreux alliés ont perdu tout sens de l'éthique et de respect de la responsabilité en proposant au peuple une minable guerre des chefs alors que les ennemis ak ñeneen ak ñeneen actuellement ñoom fi. Li ñu mën a jàpp ci mbirum Thierno Alassane Sall, jàpp na ni li nga xamante ne si moo nekk mooy que les gens sont ailleurs. Kon nim daal waruñu mën a proposer li nga xamante ne si moo nekk benn minable guerre moom la ñu doon. Alors sur ça, am na benn contre attaque bu ci wàll def, mais lu ci dañ ñëw taxaw justement nga jàngatal ñu kàddu yi nga xamante ne si moom la Thierno Alassane Sall daal di wax ci wàllu woowu noonu, Cheikh.
Waaw, moom perte de valeur la wax quoi, ak ay éthique.
Tout à fait.
Waaw, li tax mu utiliser boobu mooy dafa gis ne ci biir parti Pastef, le mot éthique dañ koy utiliser lu bari. Maanaam Pastef ci boppam, bi ñuy def seen parti, jël nañ le mot éthique dugal ci biir, du dëgg? Bi ñu demee ba xeex ak Diomaye, bëgg a fokkarti maanaam alliance bi ci loxoom, dañoo ut beneen alliance bi tudd APTE, dugalaat fa le mot éthique. Maanaam parti bu bëgg a éthique la, donte du ko jëfe, yaa ngi comprendre? Léegi dafa gis ne loolu li ñuy wuyoo, li ñu diwoo, ñoom xeeñuñu ko quoi, comprendre? Maanaam li Thierno di wax, dañoo demuñu cëng, demuñu ngaay quoi. Comprendre? Léegi Thierno Alassane Sall loolu la gëm, parce que li mu gëm mooy lépp looy wuyoo da nga koy nuroo. Thierno Alassane ba mu ne maanaam damay opposé wu, toog na fi at bañ a wax ci lenn lu dul ASER. Maanaam lam doon wuyoo moom wuyoo na ko. Mais imagine toi Pastef, déontologie, éthique, patriotisme, te amuñu ci fukki dërëm. Loolu la comprendre en tant que homme politique rek, jàpp ne li ñuy wuyoo wuyoo, li ñu wooteewoo wuyoo wuñ ko.
C'est ça.
Waaw, loolu laa gis de.
Ah bon?
Waaw.
Léegi Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni si moom nee na moo carrière politique bu Thierno Alassane Sall mu ngi ci ginnaaw, moom jàpp na ne Thierno amatu benn avenir politique. En plus muy yokk ci ni Thierno il est mal placé justement pour wax leen li nga ne moo nekk mbirum valeur, mbirum éthique, parce que moom wala muy wax ci li nga ne moo nekk coowal lu am ci biir entité politique, ci biir ab parti, ndax moom loolu mbirum coow moo tax mu gedd gouvernement bu Macky Sall.
Ah, mu ne ci taas maanaam carrière politique am jeex na daal.
Waaw, mu ngi ci ginnaaw.
Waaw, léegi man de dama jàppoon ne carrière politique bu Thierno Alassane Sall bu jeexee, du demander visa dem bëgg réew mi tax mu dem ba banque Standard pour xool lan 37 milliards yu ñu luubal ci réew mi. Bu doon képp ku carrière am politique kam jeex mel na ni Thierno Alassane Sall, kon réew mi léegi mu jakk, maanaam day attaqué. Beneen bi mooy Ousmane Sonko. N'est-ce pas carrière politique am mu ngi ci ginnaawam? Lu tax waxu ko? Parce que dama jàpp ne.
Kan moo la Ousmane Sonko?
Ablaye Wade moo ko wax. Ablaye Wade moo ne Ousmane Sonko carrière politique am mu ngi ci ginnaawam.
Ah bon?
Bi Ousmane Sonko ñuy coow Ousmane Sonko Adji Sarr, Ablaye Wade daf ko de wax dëgg, waroon nga yemale sa tànk. Kon Sonko carrière politique bu jeex moo tax mu commencé di am ak problème ak Diomaye, xam ne dara leeratu ko ci mbir mi. Sonko xanaa xamoo ne démarche bi mu jëloon 2017 2018 ba gars yi bu ñu ko gisee xam gis nga loolu, bu ko continuer woon instant yi di nga gis nii dañuy naan maanaam ñuy xalaat Sonko mu nekk président Sénégal ba pare, décret jógee fële Nations Unies, ñu ne dañoo bëgg sarax nu ci ñun pour abal leen ñu Sonko pour mu ñuy xalaatal ci àdduna bi. Mais le fait muy xëccoo ay mairie, ay parlement, ay Diomaye, ku la waxoon ne di nga dem ba Sonko di xëccoo ab coalition, di nga ko gëm? Koo xam ne yàgg nga di joxoñ, maanaam dof sax, nga baal ma ci kàddu, ku wéradi sax boo waxoon Azora bii nii damaa bëgg mu doon maire wu Dakaaru, ñëpp def ko. Nga dem ba amoo looy xëccoo lu dul ñaari maire yoo xamante ne yaa leen xaraboon, nga ne ñii ci système bi lañ bokk. Comprendre man loolu tax ma jàpp ne loolu la war a wax. Waly Diouf même moom tamit, n'est-ce pas, politique am mu ngi ci ginnaawam parce que Xam nga lu tax?
Lu tax?
Na mu daan politiquer, di ŋàññi ay nit, di saaga ci internet bi, ba am benn boy bu ko mus a wax ne déggoo français, intelligence artificielle ngay utiliser, ba muy xuloo booy bi, defatu ko. Démb décret génn na, lu tax même style vocabulaire bi utiliser wu ko?
Wala dafa léegi anglais la dégg wala chinois?
Non, léegi philosophe la waale.
Philosophe la. Ah, man daal.
Daal il est en train de philosopher ah.
Moom tamit nam daan saaga mu ngi ci ginnaaw de. Bu dee Thierno Alassane Sall, politique am mu ngi ci ginnaaw. Moom ay saagam, au lieu que mu indi ko ci kanam teg ko Diomaye, maanaam instant yi.
Ginnaaw la ko teg.
Waaw, di nga gis nag ku ci jéem a naan mandi mandilu wala dof dof lu comme Azura yàq Diomaye xeteme pour bu ko defee ñu utal ko certificat ne non, dafa dof moo tax muy def lii. Mais ku ci lucide, ñemewoo ci li Diomaye def nii, ñemewoo ci teg baat.
D'accord.
Waaw.
Alors ci loolu ñu gis démb de nombreux attaquants, Maïmouna Bousso, gis nañ aussi le député garabu la Cheikh Bara. Mais moom nañ ko bàyyi ba ci kanam.
Cheikh Bara daa mer rek.
Ñu wax ci Maïmouna Bousso.
Daa mer, garab yee jaratul.
Maïmouna Bousso démb vraiment mere na président, xam nga lu président def, mais mere na ko trop. Ñoo gis mu def benn sortie virulente jëmale ko ci président, lu wax ne ak lu mënti xew diggante mook Sonko, moom président Diomaye moo tooñ. Alors ces nombreuses attaques à l'encontre du président, ñi di ko traité de traître, nit ku ñàkk ngor, nit koo nga xamante ni si daal da ngaa fàtte démb, fàtte la fal loola fol de yomb ci bëri bëri ñu koy gis. Mais juste ñu taxaw ci li nga ne moo ne sorte l'honorable député, la dame de fer Maïmouna Bousso, ci li mu wax jëmale ko président. Est-ce que justement jàpp nga ne loolu moo nekkoon position bu mu waroon na jël ci mbir mi?
Waaw, moom nag bokk na ci ñi ma gën a respecté ci Pastef, gën leen admirer, gën leen estimer. Maanaam boo ko xoolee ci démarche am, diplomate nga koy foog, mais li lii feeñ ci kanamam ci responsabilité, moom incarné wu ko ci respect quoi. Maanaam dafa manqué respect Diomaye président. Xam nga manque respect mooy lan? Mooy xeeb dit, te dafa xeeb Diomaye.
Président Diomaye.
Daf ko xeeb. Xam nga dafa wax mu ne Diomaye moom ci wàllum boppam, président Diomaye la wax, mu ne président Diomaye moom, comme man maa war a sax, man maa war a wax sax, waaw, man maa war a wax Diomaye comme en tant que soi-disant apprenti journaliste, mais moom ci maanaam ñàkk a yar, maanaam ak teggin, ñàkk a weg ab njiitum réew, maanaam d'une manière indisciplinée, mu ne Diomaye. Xam nga lan la wax? Mu ne Diomaye, ah, xeeb bi mu ko xeeb tax na mu ne Diomaye bu tooñee dañ ko tooñ, bu tooñul dañ ko tooñ. Loolu rek maanaam interpellation directe, autosaisine du procureur, mooy manque de respect, mooy kii ni amul, fal nañ ko mais amul gëdd ci réew mi. Est-ce que comprendre? Léegi bu fekkee ne képp ku la mag boo leen jotee moo yaa ko tooñ, ma jël si ñetti exemple rek. Maanaam Macky Sall, n'est-ce pas, moo mag Ousmane Sonko. Lan moo tax maanaam comme moom dafa jàpp ne képp ku la mag rek boo leen jotee yaa ko tooñ, kon ça veut dire Macky li Ousmane Sonko doon def, gars yi di taal réew mi yépp, daa doon tooñ Macky parce que Macky ko mag. Parce que nee na Sonko moo mag Diomaye, kon buñ jotee daal moo tooñ.
C'est que ñoom boog duñu xalaat quoi, bu la ñuy wax duñu xalaat.
Duñu xalaat.
C'est ça, c'est ça.
Beneen bi mooy bi Macky Sall tasee maanaam parti APR, tas ko ne amatuñu droit exister ci réew mi parce que rebelle bi Macky Sall tasee parti Pastef ne ay collé leen motif ay affaire rébellion nangam nangam. Ousmane Sonko, n'est-ce pas, bi mu ñëwaatee au pouvoir, dafa jëlaat parti Pastef tey ci loxoom. Lan moo tax bu doon ku la mag moo am dëgg ci yow, loo leen mënti jotee? Lan moo tax yoonu Sénégal gis ne Macky moo mag mais Ousmane Sonko mooy ndaw, kon Pastef daa war a mën a exister? Beneen bi, Ousmane Sonko moo mag Adji Sarr fuuf, te biñ jotee ki nekk ndaw lañ jox dëgg ci kawam te moo mag Adji Sarr. Kon yow lu tax wax ko ci discours am ak communication ñette yi, bu ko waxoon ba pare door a wax ne Diomaye Sonko moo ko mag, kon buñ jotee moo tooñ, daf ko xeeb. Beneen bi Waaw, kilifaam la, wëlbati ko xeeb Diomaye.
Kilifaam ci politique.
Ñoom maanaam defuñu ko nawle quoi, dañ ko xeeb. Billaahi wal kitaab bi, dañ ko xeeb. Beneen bi mooy mu ne Sonko moo jël lim moom dénk ko Diomaye quoi. Maanaam nee na léegi képp kuñ lebal la fee nga ne lebal ma rek, yow yaa tooñ ci lebal ma bi quoi. Beneen bi, Sonko est-ce que moom lim lan la fi moom moomul réew mi? Kon lim jël dënk ko Diomaye lan la? Sonko lii la moom ci boppam. Kër gi mu jël def diffamation, sañ ko jël ci turam jox ko ay doomam, loolu la moom mun na ko xëccoo. Beneen Waaw, ndax daf ko saisir.
Ko saisir. Bañ ko saisir kër gi.
Bañ ko saisir kër gi, mu làqatu daw, maanaam dóol rakku lay def, maanaam da ngeen di xeex, xeexu mbedd lay def, day dóor ku ni ñëw dugg ak kii. Mais gis nga moomul réew mi, li may mun a busonee dafa jël réew mi dénkaane ko koo xamante ne muy Diomaye. Maanaam moom lim moom du réew mi de, kër góor gi la moom, kër bi mu jël def diffamation, mité ko ci ay turam jox ko, loolu la moom. Beneen bi, Ousmane Sonko lim moom mooy partem. Yaa ngi comprendre? Mais à part loolu.
Parti ba démocratie moom ko.
Waaw.
Wante bu dee
Waaw, comme dictature la sax, dañ koy nangu ne maanaam moom moo ko moom, parce que moom il sème la dictature. Ku fi waxati det kase nga tëj, ku fi waxati ne am naa fond, ci kaso bi nga jëm. Est-ce que réew mu baax ab premier ministre noonu la war di waxee? Du noonu. Man nag li ma ci gën a métti nag, ah, parce que ñoom comme nee nañ Ngoné Saliou daa tooñ moom, ñoom bu ñuy tooñati ay séeréer quoi, wala di tooñ ay pël wala ay joola. Xeeb nit du weesu nga jël nga ne Diomaye Faye bu njagañaaw ku mu jotal yaa tooñ. Léegi baatu njagañaaw bi la ci ut pour nit ñi ne dëkk ba la dëkk, bu ko kenn respecté quoi.
Xanaa daa am lu leen dig.
Non.
Amul luñ ko dig.
Moom nag intervention.
Daa am di jaay ci gouvernement bi.
Kan kii?
Waaw.
Maanaam
Wala elle est la protégée de Sonko.
Day am lu fit te amu ci tus. Daam bi personnalité moo ko jàpp. Billaahi aji, yow mii ni mu la gisee nii, boo jéemoon dugg ci ay géemu ñoom maam Njaay, ñoom maam Njaay Savon du la jàpp nii, moo la jàpp, moo tax ñëpp respecté la. Mais femme bi da ngay gis kanam bi naw ko ca bu waxoo nga am ko ci jikko. Mais imagine toi nit waxul dëkku kii aben dëkku kii bi ñoon dëkku Ousmane Sonko. Quartier boobu lu tax tudd ko? Tuddul HLM Néma, tudd ko. Bu ko doon xas te Joomaay dëkk Almadi du ko tudd. Mais pour nit ñi xeeb ko ne maanaam Joomaay ku xeebu la, mu ñëw ne maanaam nitu njagañaaw ku mu jotal yaa ko tooñ.
Man mën na wax loolu.
Sumbulu moo leen tane, Sumbulu li mu waxoon séeréer.
Ma wax loolu.
Moom moo ko wax, mu ne Joomaay bu njagañaaw, tuddul sax président Joomaay parce que bëggul di weranteex Joomaay, Ousmane Sonko di dégg baatu président.
Non, dégguma ci loolu kay, jotuma dégg loolu li mu wax.
Imagine toi rek, maanaam ñoom instant yi la Ngoné Saliou defoon, ñu ngi commencé def lu ko ëpp, maanaam discours ethniciste lañ bëgg a semer ci réew mi. Maanaam li yëpp day wone que ne maanaam nguuru Pastef jeex na, amatuñu yaakaar. Xam nga ne nañ booy lab ci géej, boo amatul foo lab, foo jàppanu, si say nopp ngay jàppanu. Instant yi ñoom ci nopp yi lañ ne, parce que ndox bi léegi mu lekk leen.
Tout à fait.
Mais nañ même bu ñu respecté wu Joomaay, Njagañaaw am na imam bu fa ne, nañ ko respecté.
Bien sûr.
Mais ñëw ne maanaam Joomaay daal, Joomaay bu Njagañaaw, maanaam mooy Sénégal yi xool leen kii du tus, Njagañaaw la dëkk. Loolu kenn du ko def quoi.
Doy na waar de.
Ndax dañuy soob rek.
Alors Cheikh, li nga xamante ni si moom moo nekk négociation yi, s'il aboutit pas à quelque chose justement, fan la réew mi nar a jëm?
Ah, man de su ma sañoon négociation yi jaar yoon quoi, parce que su ma jógoon mooy sa dernier point bi, li tax ministre bi bëggoon fi ñëw, ñëwatu fi. Waaw.
Waaw, dama non, dama bala ma.
Ah, ok, non, xam nga ne
que si jamais bu négociation yi aboutir à quelque chose de concret, même bu dee juboo am na sax, ça sera justement benn réconciliation de façade, parce que li amoon du amaat, te ni mu meloon moom dootu ni mel, c'est fini, parce que bu demee ba ay kilifa dugg ci, ay njaboot dugg ci, ñëpp dugg ci bëgg a waxtaan. Kon ça veut dire que la blessure, le mal est très profond ci loolu noonu. Mais même bu fekkee ne si réconciliation am na, ça sera une réconciliation de façade. Parce que yaakaar naa démb ci page Facebook bi bind Map Cissé te si sax ba xam xaw ba xam boobu page Facebook ba Bamba Cissé moom moo koy alimenté ou pas. Mais ki koy alimenté, xaw ma ko mu doon, waaye yëfu xale rek lay def. Page Facebook boobu noonu, bu dee maître Bamba Cissé la, ma xam ne ko am jot la, xaw ma ba xam moom laa déet nag, mais bu dee moom moo koy alimenté, billaay ko am.
Yàgg nga di topp page boobu de.
Page boobu sax jour dama koy topp, parce que démb damaa gis mu bind ma ni bu fi kenn tudd réconciliation fekk dàquñu Abdourahmane Diouf ci biir gouvernement bi. Et bi ma xool dama ne noonu lii moom wartu nekk maître Bamba Cissé, wartu moom en tant que ministre de l'intérieur amul jot nekk fi di fu gone yi quoi di.
Normalement bu dee nit ku baax
En tout cas page bi Map Cissé moo ci nekk, te page boobu noonu moom moo nekk ci compte X. Léegi bu loolu amee, Cheikh, si jamais bu fekkente ni si ni Mimi génnul gouvernement bi, Abdourahmane Diouf génnul gouvernement bi, kon bu fi kenn tudd réconciliation, il paraît que parce que ñoom ba tey ñu ngi taxaw fi ñu taxaw, moom mbir mi du changé wul seen côté, parce que liñ bëgg faaw mu am. Léegi bu fekkente ne si fii am tudd à quelque chose, lan moo nar a nekk la suite logique et Sénégal fan la nar a jëm ci wàllu woowu?
Waaw, sur beaucoup d'angles, politiquement day am njeexital, économiquement, culturellement ak familialement. Léegi lan moo tax moo loolu? Gis nga, bu fekkee nit ñi àtt nañ leen ñu të, li muy njëkk a jur mooy économiquement rek, li muy jur ci réew mi. Parce que Sénégal bi jàmm di am rek kese, kenn xamagul ne ñoom ñaar jote nañ. Nga dégg fii ñu ne Guinée moo ñu tane ci économie.
Vraiment.
Demaat ba ci kanam ñu ne la instant yi ñuy tàmbalee di jooyalante ak Mozambique. Nga demaat ba ci biir ñu ne la Sénégal, Gabon bi def 2 millions d'habitants, nga xam ne boo boolee Dakar ak Thiès, Mbour ak Kaolack ñoo ëpp population ñàkkut Gabon. Ñu ne ñooñu tane ci économie. Tey nga xëyaat ñu ne la maanaam Sénégal dëkk bi gën a cher Afrique, Sénégal la, maanaam ci wàllum maanaam prix.
Maanaam wala la cherté des prix wala les denrées et consorts. Muy économiquement, Diomaye xam na ne bu ñu fooyee ba réew mi daanu, ñoom bilan bi gën a lëndëm ci bilan ci njiitu réew ñoom lay doon. Te ni muy gën a ñaawee mooy que ne li ñu leen moyoon ci 5 ans du jot à mi mandat ñu defar leen bilan bi gën a négatif. Beneen bi, gis nga, bu fekkee lii nii amut ñu toog maanaam régler ko, kenn dootul ñemee yëkkati loxo ne diw sama doomu ndey la.
Tout à fait.
Mu ngi mel ni yaax sa xarit Xadi, ngeen dem ba ci biir, espoir bi nit ñi am ci yow, même Xadi bu dee xamuma ko, respect bi ma la respecté tax na ma foog ne kenn gënu ko fi. Dem leen ba ngeen.
Non, di la exemple ci keneen. Jëlal exemple yow.
Non, bàyyi ma jël rek, dama leen sopp parce que xam naa ne Xadi mooy aji, aji mooy Xadi.
Jëlal yow exemple yow ak doomu Sëñ Saliou Gueye.
Waaw, dinaa ko jël suba, may ma ko rek. Mais tey imagine toi respect bi ñu am ci yéen, yaa Xadi di sa xarit, ngeen dem ba parents yi xam ne defatoo leen nen aji. Seen koñ kenn dootul ne yëkkati loxo ne diw sama doomu ndey la, parce que ñi dañoo fay ay milliards ci ab logo boo xam ne Joomaay mooy Sonko, Sonko moo Joomaay. Ñaata ay nit ñoo jël seen 10 000 dem ci ab infographiste, looy bind waxuñu ci lenn lu dul Joomaay mooy Sonko, Sonko mooy Joomaay, investir si ay millions ba sëñ Muntaxa gëm loolu. Parce que am na ku ma ne ci njabootu Ousmane Sonko ak Joomaay, am na ku ci yolleeku woon dem ngir réclamer ci sëñ Muntaxa. Bi mu ko waxee sëñ Muntaxa ba pare, sëñ Muntaxa de ko loolu de yëguma ko woon. Maanaam sëñ Muntaxa boo ko laajoon dalay naan ñaar ñii maanaam ku mënut a xaajale Sénégal maanaam ak Gambie ci géographie, mënoo dugg seen diggante. Maanaam ñii moom tey bu luy xewee ba mu doon dëgg, diw sama doomu ndey la, dootoo ko dégg ci réew mi. Waaw, loolu beneen impact la. Moo tax comme ñoom bëgg nañ réew mi, nañ jàpp réew mi ngi rus ci Senghor, rus ci maanaam Mamadou Dia. Waaw, rus ci ñi nga xamante ne aux yeux de l'international ñu ngi ñuy bàyyi xel. Man daal loolu laa am lu ma ciy wax, bu fekkee ne je dérape pas quoi. Parce que wax dëgg ne Yàlla, seen ànd moo gën seen tàqalikoo.
Ah oui.
Waaw, man loolu laa gëm quoi.
C'est ça, merci beaucoup. Alors on termine ak li nga xamante ni moo nekk visite bu président Mauritanie bu ñëw, parce que déjà bu crise am.